Bismillahi rahmaani rahiim, alhamdulilah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah. Ñu ñëwaat leeral yenn mbind yi nga xam ne sëriñ si dañ ko bind bàyyi ko fi, yenn taalibe yi di ci sukkandiku ba di leen yàllaal, léeg-léeg sax ba di leen teg ci kaw yonente yi wala di leen teg ci kaw saxaaba yi ak yu mel noonu. Mooy xasida bi nga xam ne sëriñ bi da koo bind, bayt bi nga xam ne wala wax boog bi nga xam ne sëriñ bi da koo bind ci xasida bi di Saana Ilaahi. Mu ne kataba allahu tabaraka wa taala anna kaatiba hadihi alxurufi jacalahu allahu subxaanahu fawqa kulli man baana falaaxuhum wa sidquhum. Moom sëriñ bi nee na moom mii di bind araf yi, moom ci boppam Yàlla moo jël décret, moo bind ne jël na ko teg ko ci kaw mbooleem képp ku texe ak ku dëggu. Waaw, ci kaw mbooleem képp ku texe ak ku dëggu. Wax ji di njuumte, di wax yoo xamante ne teguwul fenn, teguwul fenn. Bu dee képp ku dëggu ak ku texe, yonente yi ñoo jiitu ci ñu texe. Moo tax sëñ Sàmbay fii la sukkandiku taxaw naan sëriñ bi Yàlla teg na ko ci mboolem yonente yi. Naam, di wax boo xam ne wax yoo xam ne amul benn preuve, nit ku xëy rek di wax li nga ne Yàlla moo la ko wax la, moo ñu wóor ne Yàlla moo la ko wax ak fan nga ko teg. Te Yàlla xamul nañu yonente yi ñoo gën ñëpp, yonente yi la jël teg leen ci kaw ñëpp. Wa kullan faddalna ala alaalamin, Yàlla nee na jël naa mboolem yonente yi teg leen ci kaw ñëpp. Yow nga ñëw nga ne Yàlla teg na ma ci kaw képp ku texe ak ku dëggu. Waaw, ci wax ji danga ciy jëlee nee na sax moo gën saxaaba yi. Ñenn ñi ci lañuy sukkandiku naan sëriñ bi moo gën sax saxaaba yi, parce que nee na Yàlla teg na ko ci kaw képp ku dëggu ak ku texe. Te do salaa salaam nee na suuf asamaan tiimul ku gën a dëggu Abu Dhar. Do salaa salaam nee na asamaan tiimul ku gën a dëggu Abu Dhar. Xaritam ba Abu Bakar mu tuddee ko as-Siddiq, ka dëggu ko moom mu ñëw. Lii yëpp ay tagg sa bopp la. Te Yàlla nee na wala tuzakku falaa tuzakku anfusakum, bu leen tagg seen bopp. Da ngeen mës a gis kenn ci saxaaba yi taxaw naa man Yàlla teg na ma nii, Yàlla may na ma Yàlla. Lu waral wax yi nag mooy ñoom nee nañ daam lu leen di dee, ñoom loolu la ñuy wax. Waaw, parce que bil munaajaat sax la tuddee saana ilaahi bil munaajaat, maanaam ay dee dañ fam lu koy dee. Dafa bokk ci dalilu tasawuf, suusu tasawuf du alxuraan ak sunna, mais da ca bokk alhaatif. Boo delloo ci mbooleem yi te dañ koy alhaatif, mooy daa am loo xam ne rek day ñëw ci sa nopp rek ne teng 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 di la wax. Loolu di la wax lan la? Rawaan day wax ak nit, jinne day wax ak nit. Pourquoi yow nga war ko jiiñ Yàlla? Yàlla du contradiction. Yàlla mënul ne jël naa yonente yi teg leen ci kaw ñëpp. Yàlla contradiction dem dee benn waay bu dëkk Bawol ñëw ne ko yow de yow yaa gën képp ku texe ak képp ku dëggu. Waaw, problème yi ñii nag tariixa yi mooy ñoom duñu seen sëriñ dafa juum, duñ ko wax jamais. Sama sëriñ daa juum, déedéet. Ñoom seen sëriñ lu mu wax mun nañ ko layal. Waaye di nga gis léegi am ñu génn layal baytu bi. Waaw, wax yi teguwul fenn. Imaa ku toogoon la di wax rek di ego trip, ego tripping, parce que loolu seen jamono loolu ku nekk day tagg sa bopp rek, man a man a man a maa def nii, maa def nii. Te Yàlla dafa tere tagg sa bopp, falaa tuzakku anfusakum, bu leen tagg seen bopp. Naam, wala imma rawaan bee ko dee rek muy wax, waaye lii moom jógewul ci Yàlla. Sëriñ bi ñu ko gën bëri nañ, ñu ko gën bëri ba jamono ji am na ñu ko gën. Waaw, ñu ko gën bëri nañ. Huwa a'lamu man ittaqa, ku gën mooy ku gën a ragal Yàlla, ñu ko gën a ragal Yàlla bëri nañ trop. Voilà, wallahu a'lam, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.